Dem ci seen rubrique seen xalaat.
Gis nga ndox bi yëpp ndoxu fos la. Nord Foire depuis 10 jours nii la ñu dundee. Wala nii la def nii dem ba wër wër Brioche Dorée bi ak mbedd bi ne ginnaaw Brioche Dorée bi wër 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 génnaat. Xoolal fii côté bi yëpp, mbedd yëpp lay génne, mbedd yëpp lay génne. Xoolal ndox bi daa dem ba place BCEAO. Xoolal tàllal miiru armée yi ba place BCEAO nga fi wax place BCEAO, c'est à peu près ay ëpp na un kilomètre. Xoolal ndox bi yëpp, xam nga fan lay jógee? Ah, buntu kër directeur service d'hygiène fa lay jógee.
Asalaamaaleykum Mansour. Mansour, est-ce que population Ngaye Mékhé Baba Garage mérito nañ lii? Regarde-moi ça, cet rang là, est-ce que lii nii mérito nañ ko? Lii di ko dund des années booba juddooguñu. Tey ngay xool ñaata nit, ñaata wàlliw, ñaata doomu aadama ñooy yeewoo si gox bi mel nii, amuñu leen di fayee lu rang bi. Et pourtant boo ñëwee ba sorti nga yaa ngi gis tali bu ñuul bi, yaa ngi gis Sénégal. Est-ce que mérito nañ lii? Yëf yi fii lay doon fee. Il est temps nag, dafa jot ñun ñoo xam ñooy ñan.
Waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal. Kii nag Assane lañ koy wax, dëkk Touba, amoon xalaat ci réew mi. Ginnaaw bu ma nuyee Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak xéewal. La tax mu beral ko nuyoo mooy Olof Njaay dafay wax ne ki yor mbaam di la yóbbu, bu yore oto di la fa bàyyi. Te ay moyens boppam ci lay wàcce ci askan wi, di def ay financement am, di war ay otoom te oto yi defut ndox, di dem ci Sénégalais yi, di leen laaj xalaat ba noppi di leen wax xalaat. Kon kooku c'est normal ñu ñaanal ko li mu bëgg, yàlla na ko suñu borom defal ci bàkki Sëñ Tuubaa. Kii ci pale bi nag moom du ma ko tëkkaleeg Bougane Gueye Dany. Li tax la mu yor dañ ko koo jox ba pare mu ñu ciy toroxal. Dañ ko jox, dénk ko, aal ko suñu pale ba pare muy xeex ak suñu doole. Beneen ba ci des mooy Macky Sall, bu fekkee waa Éthiopie lay waxal wala waa Burkina Faso wala waa Namibie, na ko wax nit ñi. Macky Sall bi fi def tournée économique, xuma tournée politique, boobaak léegi yàggut, dem luye ay nit ñu amul ngor, luye leen ay 2000, solo leen tiset, ñu wàcc ci terrain bi. Bu feebar bi yokkoo, Macky Sall moom moo ko yokk, mooy responsabilité bi. Kon warul toog ci fu mu ko waxee, xaw ma pale la toog, xaw ma fu mu ko waxee, naan Sénégalais yi nañu julee Ndakaaru, nañu julee fee, ba pare war a dem ci wetu Marème Faye Sall dafa julee. Sénégalais yi duñ ko nangu, nit ñi dafa tun jënd jàpp leen. Macky Sall dafa tële te nangu ko. Li tax ma wax loolu mooy li Macky Sall defut ñaar bëriwul. Macky Sall def na fi, indi na fi, fekk na fi carte d'identité benn, indi fi beneen muy ñaar, te bosam mënta génne xaalis bu bëri. Bosam daanaka baaxul, amul turu ndey, amul turu baay, wala boo gisuma ko. Loolu moo kayitu sonaar yi daanaka soriwul. Beneen ba ca des mooy fekk na fi pièce 100, indi fi beneen muy ñaar. Du dëgg. Fekk na fi permis, indi fi beneen muy ñaar. Du dëgg. Matricule oto yi ñaar la. Macky Sall dafa tële te nangu ko. Beneen ba ca des mooy bu fekkee ne am na kenn ku ñuy laaj ku yokk kaay, Macky Sall moo ko yokk.
Ngook di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ya vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Abdoulaye Mbow.
Waaw, man damay jàpp ni war nañu dépasser le cap 17, kan moo wàlle, kan moo yokk. C'est vrai que ala kulli haal daañu situer responsabilité. Loolu def naa ni bañ si jotee ñëpp def nañ ko, ñi ko war a def def nañ ko. Aujourd'hui, le discours que l'on doit porter mooy discours d'engagement patriotique, discours d'engagement citoyen, parce que xeex mbas bi, ce n'est pas une affaire d'autorité ou de journaliste ou de truc. Képp kuy citoyen rek da nga war a jàpp ni soldat la goo xam ne dama war a xeex ngir mbas bi jóge Sénégal. Defe naa ni ku nekk bu ko dugalee ci boppam, adopter le comportement qu'il faut, adopter le discours qu'il faut, adopter la démarche qu'il faut, yàlla dinañu mën a dimbali incha allah ba nga xam ne daañu mën a xeex lii nga xam ne moo doon troisième vague bi ba ñu génn ci gannaaw ñaan yu am solo yi nga xam ne def nañ ko démb. Umma islamique bi wéy di ñaan, kër jàngu bi wéy di ñaan. Defe naa ni ku nekk bu comporté woo nu mu war comporté woo, daañu daan mbas mi.
Mansour.
Bàyyi ma leb ko bu suba rek. Bàyyi ma leb ko bu suba.
Lebal nañ la ko Paasan.
Ah, man gis naa benn vidéo. Kii wax ne fosse septique bi ndox maa ngi ball jëm ci fii ci Nord Foire. Bu dee ni ñu ko waxee noonu la amee. Ne mu ngay jóge ca kër directeur service d'hygiène. Su dee noonu la amee, ah, amaana directeur service d'hygiène bu ko yëgee, ginnaaw këram lay jóge te yëgu ko, wala bokk jógewul këram wala ku ko jege lay jóge, amaana dina si taxaw. Loolu benn la en passant. Bi si des, Abdoulaye mu ngi alerté dans le sens patriotique du terme. Le mot est important, sens patriotique, pour ñu xeex affaire bi, et c'est vrai. Mais ci organisation, Khady Colonel, la pyramide de Lasswell dafa am ci suuf ba ca kaw.
Am ci kaw ba ci suuf. Fii nag ci réew mi ak ci àdduna bi, dafa am ñi nga xam ne ci maanaam li ñuy wax race humaine, ki leen di jiitu te ne ci kaw wala jiite leen, kooku mooy joxe exemple. Bu joxe exemple, nit ñi nekk ñi. Ban exemple la ñu jox? Exemple boo xam ne au Sénégal on a échoué partout, tous les secteurs. Yéen édition yi, atu Yàlla maa ngi seen TV lu topp, mosuma fi gis édition bu ñu wonee lu baax ci lu jëm ci nguur gi. Après ñu ne ma noonu ligne éditoriale la ñenn ñi. Ma dem RTS, dem Soleil, dem Agence de presse sénégalaise, ma gis lépp lu ñuy génne ci nguur gi daa rafet. Wante ma dem ci Sénégalais yi, ma gis ne que entre Sen TV ak Walfadjri ak ñi mel ni ñoom ak RTS, agence de presse ak la ca des, Yàlla ak yàlli te li population bi di wax moom la ñuy gis ci ñeneen ñi ñuy jàppee ñu leen contre. Pour dire juste que nguuru Sénégal, mais dañu war a def prise de conscience, ñu taxaw. Dëkk bi doxul, seen résultat baaxul. Ils ont échoué au baccalauréat.
Jërëjëf Pa Assane, di jaajëfal itam El Hadji Mansour Diop ak Abdou.